Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sénégal, li fi xew du jàmm. Ci diiru 24 heures, L'Observateur wàññi na ñeenti nit yu ñu rey ci réew mi. Ki ci njëkk, L'Observateur na nañu benn waay la boo xam ne ab collègue am bu ñu naan Modou Mbeng moo ko jox rendez-vous ci géej ga, ootal ko ba ca plage ba, rey ko fa. Meurtre bi ci topp, benn waay bu ñu naan Badara Mbay moo rey rakkam ndax coowal sarbet bu tax mu fekki Njaga Daabo mi tëb dugg kër benn waay bu ñu naan René Eoner, fekk ko fa moom it faat ko. Ñeenteelu nit bi ñu faat ci réew mi ci 24 heures, L'Observateur ne nañu mooy Pape Coulibaly. Moom ca Yëmbal lañu ko enlevé, dóor ko ba mu faatu. Lise ko nañu benn GMI ak benn indicateur bu ñu naan Kalz ñoo def loole, ñoo kidnappé waa ji, embarqué ko, dóor ko ba mu faatu ci seeni loxo. Ci coowal fuy, journal bi nee na ca la histoire ba départ. Moom waa ji, Les Échos mi ngi ñuy xamali ne ba ñu koy faat, moo xale bu jigéen bi mu doon bëgganteel, maanaam moo ko gelam, ñoo àndoon. Agent GMI ba, yéenekaay bi nee nañu identifié nañu ko ba xam kan la. Kii di indicateur bi nag ñu naan ko Kalz, moom dafa daw, ñoo ngi koy wër wër gu mitti ca Rosso Sénégal. Journal bi nee nañu fa la ñu ko mujjee dégg. Vox Populi nañu buñ ci noppee nañu ci dolli tubaab bi ñu rey ca Mbuur, mu di benn Français bu ñu fekk biir këram, jam ko paaka mu faatu. Ki def jëf joojee, journal bi nee nañu li ñu xamagum ci moom moo di nee nañu wérul. Li wér te wóor, Le Public Quotidien mi ngi ñu wax ne mooy juróom-ñeenti néew yi ñu seppee ci géejug Nouadhibou gi, am na ci ay Sénégal. 39 lañu woon yu jëloon gaal doon dem bitim réew ba ñu ñuy gisee juróom-ñeenti ci ñoom yu faatu. Te am na ay Sénégalais ak i Maliens yu newoon ca gaal ga yu wax ci seeni témoignage ne ñi faatu ëpp nañu juróom-ñeenti nit, mat nañu 15 nit. Juróom-ñeenti néew yi ñu gis démb ci géej gi, Public yéene kay nee nañu yàqu gu ñu yàqu tax na fa ñu leen gisee fa lañ leen suul. Réew mi Quotidien xëy suli coowal cancer du sein ak lim bu yéeme bi ci waa Organisation mondiale de la santé joxe. Ubbil yéenekaay bi. Waa Organisation mondiale de la santé nee nañu cancer du sein ak ni muy lawee ci àdduna bi, bu ñu ci taxawul xeex ko xeex ba ca war, fii ak 2040 cancer du sein bi nar naa faat lu mat 135 000 femmes. Ñoom waa Organisation mondiale de la santé wax nañu it ne ci 47 réew yi am ci Afrique, juróom rekk ñoo ci am ay programme de dépistage. Journal Libération xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne waa ji demoon ca kër ñoom yaay Ousmane Sonko ci HLM Néma ga ca Ziguinchor, doon leen saaga ak menacé, ñu naan ko Ahmed Ndiaye. Moom waa jooji ak ki ñu ab xaritam la te ñu àndoon, ñoom ñaar ñëpp boole nañu leen mandat dépôt démb ba ñango ca kaso ba. Talaata jii di ñëw ci lañ leen war a àtte ci tribunal bu Ziguinchor. Source nañu Ahmed Ndiaye moo dem kaso, moom la ñu mandat dépôt démb, war koo jugé talaata, waaye xaritam bi mu àndaloon jàppoon nañu ko, mais dañu ko mujj libéré démb ci àllarba ji. Njaatigéem ci Ecotra ga muy liggéey, moom Ahmed Ndiaye di ñu xamal ci xët mu njëkk Source ne am na yaakaar ci ne juge bi dana dawal yërmande, ndax li ñuy wax ne Ahmed Ndiaye dafa yoroon ngànnaay, loolee amul, yor woon ngànnaay te it menacé wul woon kenn. Kii di général Kandé moom la journal Quotidien xëy ci xët mu njëkk ba di ñu xamal ne 9 weer ginnaaw bi ñu jëlee ab décret affecté ko ca New Delhi ci Inde, moom général Kandé mi ngi waaj. Benn fan ci weeru mars ca la war a dem fa ñu ko affecté, mu di ca Inde. États-Unis, njiit la di Donald Trump, aide bi mu waroon a jox Sénégal te suspendre ko, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne nar naa xajamal ñaareelu phase bu programme bii di MCA, Millennium Challenge Account, mu di programme bopp septembre 2021 ci la ñu ko tàmbali woon. Li ko taxoon a jóg mooy fexe ba 10 millions yi doomi Sénégal ak ñaar gis ci seen bopp, 12 700 ménages mën cee jaare am courant. Waaye Donald Trump ak dogal bi mu jël, yéenekaay bi nee nañu indi na ci coupe circuit. Sud Quotidien ne ko moom kay 10 millions yi doomi Sénégal ak ñaar ñoo ko nar a yëg. Le Quotidien nañu ca Casamance rek 300 kër ñoo ngi ci jaaxle ak i jafe-jafe. Jafe-jafe yi am ci réew mi, Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lott nañu ci saafara ko. Journal Tribune moo ko bind. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy limal yenn ci jafe-jafe yi réew mi di jànkuwanteel guddi yu ñu toll. Nee nañu njëg yi ñi ngi yokku ci marché bi, waa port a ngay yuuxu ndax situation bu bon, waa aéroport ne ko danduma, université yi ci réew mi tàmbali yëngu, réew mi ne kàkk ne tekk, dara doxul, dara demul, dara dikkul, te ba léegi gisuñu lenn lu autorité yi teg ci loxoy askan wi ba ñu war a mën a jàpp yaakaar. Situation bu mitti bu tar bi Tribune gis ne moo am ci réew mi, mi ngi ñuy wax ne ko yóbbu gën a dollee muñ, ndax mën naa gën a compliqué ci weeru koor wi ñu jëm.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Man li ma gis.